Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasina. Ñoo ngi tàmbali buntu bi jëm ci xamle malaaka yi ci téere Cheikh Ahmad Bamba bi tudd Tazawudu Sixaar. Mu ne faslun fil malaikati. Faslun mooy ab tàqatle, dafay nekk ci biir baabun. Baabun la ñuy firee bunt. Faslun mooy tàqatle, mooy xaaj boo xam ni dafa nekk ci biir xaaj bu mag bi, te xaaj bu mag bi mooy baabun, mooy bunt bi. Mu ne kon lii ab tàqatle la fil malaikati, ci malaaka yi. Nga xam ni baabun bi dafa jëloon imaan gën koo yaatal ci juróom benn yin jàngoon. Ci biir yooyu nag la faslun yii di am, mu doon faslun fil malaikati, ab tàqatle ci malaaka yi. Alayhim salaatu wassalaamu. Alayhim, Yàlla na nekk ci ñoom, assalaatu julli, wassalaamu ak sëlmal. Wala alayhim, Yàlla na nekk ci ñoom, assalaatu xéewal, wassalaamu ak mucc. Bind bi alayhimu lay def, waaye booy firi taxaw gi nga taxaw ci baat bi moo tax ngay wax alayhim. Ñu xamle waale ni malaaka wala yonent suñ leen tuddee ci la ñuy wax alayhi salaam. Niki nga ni woon Seydina Jibril, da ngay wax alayhi salaam. Soo waxee ab yonent tamit ku mel ni Seydina Isa, moom it da nga naan alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagle moo tax ñu gën koo yaatal di wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo ko xoolee da ngay gis ni salaatu moo jóge ci salla, salaam moo jóge ci wasallam. Kon yonent ak malaaka ñoom la ñuy wax alayhi salaam. Nitu Yàlla yi la ñuy wax radiyallahu anhu, mën nañuy wax tamit rahmatullahi alayhi. Mu ne kon amal malaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu bi annahum la shakka mawjuduuna thumma min alzunubi maasumuuna.
Amal malaikatu, ndaal malaaka yi, fal imaanu ngëm, bihim ci ñoom, huwa moom at tasdiiqu mooy dëggal, wal iqaanu ak gëm.
Gëm gu dëgër gi ñuy wax yaqiin. Lan ngay dëggal, lan ngay gëm? Bi annahum, niki ñoom, laa shakka amul sikki sàkka, mawjuduuna ñu am lañ, ñu nekk lañ, ñu existe lañ. Summa topp mooy nga boole ci gëm ni ñoom maasumuuna ñu ñu ñoŋal lañ, mina zunubi ci bàkkaar. Mu ne kon amal malaikatu, ndaal malaaka yi, mooy booy xamle daal li jëm ci malaaka yi, tubaab di wax kanta malaaka yi, gëm gi nga xam ni moom ngay gëm ci ñoom, li jëkk mooy da ngay dëggal. Ñu wax la nangam nga nangu ne loolu am na, mooy nga dëggal ko. Ni ñuy jànge Ababakar as-Siddiq nga xam ni dafa dëggal nangam. Kon at tasdiqu mooy nga dëggal ne lii ñu lay jàngal ci ñoom moom dëgg la. Wal iqaanu nag nga ànd ak am ci yaqiin. Yaqiin moom mooy gëm gu dëgër, mooy certitude. Lan ngay dëggal ci ñoom ak lan ngay gëm ci ñoom mooy ni amul sikki sàkka ni ñu am lañ. Ni nga jànge woon al wujud ca Yàlla, ni Yàlla ku am la, ku existe la, noonu ngay gëme ni malaaka yi ñoom it ñu am lan, ñu existe lañ. Loolu nag soo ko gëmee ba pare nga xamaale waale, mooy nga gëmaale waale ni malaaka yi maasuum lañ. Maasuum mooy ku nu ñoŋal ci dara, mooy koo xam ni dañ koo aar ci mbir. Aar gi mooy mënula def nàngam. Loolu mooy maasumuuna mina zunubi, mooy dañ leen a ñoŋal ci bàkkaar. Malaaka mënta def bàkkaar. Mooy li aaya bi di wax laa yaasuuna Allaha ma amarahum, ñoom du nu mooy ci li leen Yàlla digal. Malaaka dafa xaw a mel ni robot, moom liñ ko digal kese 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 la mën a def. Mu woote ak nit ak jinne. Nit ak jinne ñoom ñoo mën a boole topp Yàlla ak bàkkaar. Moo tax ñoom ñaar la ñuy laaj ëllëg bis penc. Malaaka moom bokkul ci laajtoo bi, parce que moom amul xel bu mu mën a moye Yàlla, amul bànneexit, moom topp ndigalu Yàlla kese. Nit ak jinne ñooñu nga xam ni ñoo am xel ak bànneex googu, ñoom lañ mën a
Laaj. Bàyyi ma yi amuñu xel, bànneex rek lañu topp. Kon moom ñoom tamit lu dul fayantoo ci ñu gaañante woon seen biir, duñ ko weesu, ñu jëri ñu dem. Nga xam ne kon laaj tooba danañ ca àgg ca kanam, diggante nit la ak jinne.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.